Sëriñ si mën na yàq lu baree bare bare bare, mën na yàq lu baree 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 bare. Xoolal ki ma njëkk a wax léegi, góor la, góor boo xam ne jabaram moo feebar. Bi jabaram feebaree, mu yaayam laaj ko xaalis, amul. Yaa ngi dégg? Mu dem bàyyi yaayam, jox Moustapha Dramé xaalis bi. Transfert baa ngi nii, xaar moon la transfert bi, xaar moon la transfert bi. Total bi mu ngi toll ci $1358 la ko jox. Léegi jëlal premier transfert bi, $100 la. Loolu mooy premier transfert bi mu yónnee Moustapha Dramé. Deuxième transfert bi $564 la, Moustapha Dramé. Ok, troisième transfert bi $657. Yépp boo ko boolee, li Moustapha Dramé lekk xaalis ci góor gi ci jabaram feebar dem na ba ci $1358, $1358. Léegi nga jógee foofu nga ñëw ci that's $1358. Loolu la lekk ci góor gi nekk Amérique. Nga dem nag ci ki nekk Angleterre, jigéen bu doon sëy, am doomam, amaat doomam, am jëkkëram, mu jaaxle, yaakaar la, di la ñaanloo. Ci biir ñaan gi sëyam tas na ci. Bi sëyam tasee, doomam yi wéet neen, ba tey nga continuer di ko lebloo xaalis. Xam nga loolu dafa doy waar. Kon yéen jigéen ñi, li ma bëgg ngeen bàyyi xel mooy su ngeen di jëflante ak sëriñ, xam leen seen limite te yem ci seen limite. Loolu lu am solo la. Xam leen seen limite te yem ci seen limite. Nga gis nag nit ñoo xam ne ay 2020, ñi nga xam ne mënuñoo yéeg ci live bi, am na ñoo xam ne mënuñoo yéeg live. Xoolal ki beneen victime mu ngi nii. Dimbale sa bopp ba kañ? Loolu mënta nekk. Kon dama bëgg yéen ñépp nga xam ne yéen a ngi seetaan, yéen ñiy seetaan ñépp, dama bëgg ngeen xam ne mbirum Moustapha Dramé duñ ko bàyyi, dañ koy jàpp, dañ ciy topp. Victime yi, dama bëgg ngeen dajaloo. Wax seen wax, def li ngeen war a def ba Moustapha naa ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Kon Moustapha Dramé, li nga xam ne def na ko, ki nga xam ne suma xariti xarit la muy mbës, ki jaaroon ci moom dégg ne man maa garanti Moustapha Dramé, daf ko njëkk a defal transfert 133 euros, defalaat ko 76 euros, defalaat ko 664 euros. Total bi yépp nekk 273 euros. Loolu muy 180 000 francs CFA ci nopp. Moustapha Dramé lekk ko, su ko woowee du ko wuyu, su lum ko defal du ko faale, gisut ko, xamu ci moom dara. Ma yëkkati téléphone, ma yëkkati message woo message Moustapha Dramé ne ko: Moustapha, ki ma la bo ki garanti bi ma la joxoon, nit wóolu la ci, expliquer ko li xew lépp. Moustapha ne naa ko may ba vendredi. Bi ma ko mayee ba vendredi, Moustapha bi mu xëyee woowut ma, message sut ma, defut dara lu ko ci war. Ci samedi bi laa door a toog nii pour wan àdduna ne dégagé naa suma responsabilité ci mbirum Moustapha Dramé, dégagé naa ci suma responsabilité. Beneen ba ca tegu, yéen bàyyi leen seen xel ne nii la mel. Kon bu subaa incha Allah Dineen continuer ci mbirum Moustapha Dramé di ci wax.
Di ma woo, maa dégg li sama nopp, kenn nettaliwu ma ko. Xale bu jigéen bi ne ko yaa ma ne soo eggoon fi nga jëm di ma woo, waaye woowaatoo ma. Mu ne ko xam nga dama egg sama papaang fa, te xam nga kilifa yi duñu toog ngay wax ak jigéen téléphone. Maanaam c'est-à-dire Moustapha Dramé dafa am jabaram, su eggee këram du nanga wax ak xale bu jigéen bi ne xale bu jigéen bi dama jàpp, dama def lii, gan yi dañoo bari. Maa ngi dégg xale bu jigéen bi mer ne ko yow maa yow mosuñoo waxtaan pour guddi nga toog nga woo ma, heure bu ñu waxee rek nga ne da nga jàpp, da nga def lii, da nga def lii. Mu saaga ko ndey. Yow sëñ bi suñ paree naa la ko envoyé léegi. Mu daggal ko saaga ndey ne ko dama bëgg nga nangam tan sa ndey léegi, nga ut ku la abal nga yónnee ma ko léegi, 5 minutes laa la may. Xale bu jigéen bi ne ko waa baax na, baax na, baax na. Motul 10 minutes xale bu jigéen bi yónnee ko ko.
And Sometimes the lady will send the money to him twice in a day.
Motul 10 minutes.
When
Mu ne parfois ñaari yoon la koy yónnee xaalis bi si bés bi.
Yes, and I've got this receipt because I went to the point that I said to the lady, "I'm not talking to you because you don't want to help yourself." So I called the lady's brother in Holland. I spoke to the lady's brother. The ladies, you know what the lady's brother told me? He says, "This husband, I've never seen a man like this man is a very good man. I don't want my sister to lose this man."
Mu ne xale bu góor, xale bu jigéen bi, magam bu góor bi nekk bi nga xam ne fay la nekk Europe, moom tamit moo ko def ba woo kii ne ko dama bëgg ñu dimbale sama rakk ndax bëgguma sama rakk ñu ñàkk ko.
He told me when I was living here, I don't have my papers. I'm using this, my sister's husband papers. So that tells you if my sister is telling me that this guy is not a good man, I won't believe on that. This man
Mu ne magi xale bu jigéen bi dafa de wax kii ne ko, wax kii di wax nii ne ko dama bëgg ñu dimbale sama rakk ndax sama rakk li may wax yëpp ne jëkkëram mu baaxul, baaxul, dafa bon, man xam naa ne du dëgg ndax jëkkëram këyitam laa jël ma tukkee ko Europe bi ma nekk tey, jëkkëram moo ma dimbale ma ñëw fii. Maa ngi mel ni taalibe ak sëriñam. Continue.
Honestly, and Mustafa keep telling me, I've got audios. He says, "If you are divorced today, tomorrow, next day, I will marry you." I've got them. I've still got those audios. "If you divorce today, tomorrow I will marry you." Where's the marriage he promised now? And this young lady now is suffering. Kia, I see this lady every time I feel like crying. Every time, you know me in our society.
I know, yeah, I know,
I've got respect for ladies, and this lady now, she's that much traumatized. Nothing. She's absolutely nothing. And then sometimes you have to be careful of these Malians as well, because the boy told him, he says, Mustafa is gonna see, but his wife too is gonna see. And this what look at what's happening. She's down to zero now. She's nothing.
Mu ne Moustapha Dramé moo waxoon xale bu jigéen bi ne ko tasal nga bàyyi sa jëkkër, soo ko bàyyee ma takk la. Mu ne xale bu jigéen bi puus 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 ba ku jëkkër ji fase ko. Waaye jëkkër ji malien la, te jëkkër ji waxoon na lenn ne ko maa la promettre ne Moustapha Dramé dina gis li mu def, waaye yow it di nga ko gis. Man mii jëkkër ji wax na ma loolu, bi ma ko waxee dama sukk ci train station bi la fekk maa ngi foofu, ma sukk suma oon, ma ne ko ngir Yàlla dama lay ñaan ci jëmm Seydina Mohamed, seetal si sa njaboot gi, lépp looy mënti di def ko kooku nga xam ne mu mel ni carotte yi tubaab Moustapha Dramé, waaye bu ko def kii nga xam ne sa jabar la, sa yaayu doom la. Man ñaan naa loolu man Moustapha Dramé. Continue sama sëriñ.
And we even told the British Embassy in London that this Mustafa Drammeh, we've reported him. I reported him and the other guy reported him to says that this lady is already married. So Mustafa is trying to deceive the girl to come to Senegal to marry him. If he does that, let you know that this lady is married. Officially, they are not married in the British way. You know what I mean, Kia? They are not officially married in the.
Can you repeat that? Sorry, I can't hear you.
I says, what I'm saying is, we even reported Mustafa to the embassy because I've got one audio that is saying that he wants to go and marry him so that he can bring over here and they can continue of whatever they are doing, but he still be married to this man until they are divorced. So once I've had that message, so I send an email to British Embassy to tell them that this lady in question and this man in question, they are both married. They are married. They can't marry on top of another marriage. That's illegal. You can't do that in United Kingdom. So I even send an email. They says, "Okay, it's noted." But he keep pushing and pushing the lady. He says, "If I'm ready, me, I'm ready. If you, oh, the
Okay, let me translate that one. Let me translate that one before we go too far. Xaaral ma kii boobu. Mu ne moom si boppam, moom mii di wax nii pour wax la rek fas-fas ak yëg-yëg ak ndimbal ak yërmande bi kii am ci xale bu jigéen bi. Moom ci boppam mu ne dem na ba ci am embassy bi, ambassade Sénégal bi, wax leen ne leen Moustapha Dramé mu ngi puus jabari jàmbur pour mu tas ak jëkkëram pour moom mu takk ko. Mu ne ko waaye mënu koo takk parce que kii dafa sëy ba pare.
Te fii ci Angleterre, United Kingdom, alaawuñu, te foog naa fépp ci Europe la, amul fenn fu alaaw nit jigéen di am ñaari jëkkër. Mu ne moom ci boppam dem na ba email leen, bind na loolu ambassade bi, wax na leen ko, wax na leen ne Moustapha Dramé sénégalais bii mu ngi forcé jabari jàmbur pour mu tas, pour mu takk ko. Te note boobu noonu mu ngi ci ambassade bi, ñoom ñu ngi ko amee.
So, and then another work of Mustafa, because this man is so good, he said to me, "Please do not send these audios to anybody because the woman in Africa, dañ ko sutural." He always says, "Dañ ko sutural, we have to sutural. I don't want my wife's names to come out." That tells you how, but we spoke to the lady. I've spoke to her so many, many, many times. She even went to my wife and tell him, "I think your husband just like talking about me." I says, "No, I wanted to help you because this guy is a Malian, I'm a Gambian. But to see a good man nowadays is very rare to get." And this is what I've told him. And this is what exactly what is happening now.
Ok, léegi Famara, pour ñu jaay di summarize gars yi, ma laajte la léegi situation bi fan la toll actuellement? Xale bu jigéen bi fan la toll? Lan mooy problème bu fresh bi nga xam ne moo nekk di go on léegi?
The situation now is some, I think 3 weeks ago, the lady went to the husband and said that he's really struggling now with the kids. I want you to help me with the kids because since you left me, you are not paying any child maintenance or anything. I don't want it to go that way. All you are now doing is you just go and take them out and just spend maybe 160 every other month or every other weekend, £60. You just go to restaurant, just buy them something and go. But for you know, childcare in this country, to have three kids, they are eating, you are paying rent, and you are part-time job. How would she afford it? She is even thinking of returning the car. So she's struggling now. The problem now is the lady is struggling now, and he told the ex-husband, but the lady is so feared, is so confused. So the lady last week she was sick, but she think that the husband did that to her. Every time he asks the husband, it's like he's getting sick. Every time he asks the husband, you understand what I'm saying?
Ok, let me try to, xaaral ma explain nga, après nga continuer balaa maa fàtte.
Okay.